Zo, mën nga ñu xamal sa diggante ak Bella, fan ngeen xamante ak kañ la ak nu mu demee?
Kali, au fait, je pense que yenn yi yëpp jaratu ko. Ay affaire de ma xamal sama diggante ak Bella, loolu yëpp.
Zo, dañ lay laaj, bu dee mën nga tontu si luñ la laaj nga tontu, bu dee jaru ko it nga dem. Vraiment, ñun danoo bëgg luñ la laaj nga ñu siy tontu, comme ça sénégalais yi mën a xam. Ñun xam nañ lu lay laaj.
Li ma ni si live bi mooy.
Non, dañoo bëgg nga wax ñu sa diggante ak Bella, fan ngeen xamante ak kañ la, ban année la. Bu dee mën nga ko, bisimilah, boo ko mënul it, wasalaam, parce que ñun it foog sénégalais yi xam. Wax ñu sa Bella, kañ ngeen xamante ak fan la, on avance, c'est tout.
Ok, Bella, ñu ngi xamante y a de cela bientôt 2 ans. Y a de cela bientôt 2 ans, dama xamatul ban moment la exactement.
Ok, dem nga ba ci biir.
Biir Bantali.
Ok, léegi dem nga ba ci biir. Keroog seetaan nga live bi, gis nga Bella ñëw fii ne nu mu tëddati, Habib Ngom moo ko biiral. Yow contact nga ma tey, nga ne ma Habib biiralul doom bi, yaa ko moom, te yaa ngi topp Bella depuis boobu, mu andi la sa doom. Ak yow Bella yéen a ngi wax téléphone de temps en temps, gis naa audio yi nga ma yónnee yi, teg naa ko Sénégal yëpp dégg nañu. Lan nga bëggoon dolli? Lan moo tax nga ne doom bi sa doom la? Foo ko teg yow?
Ah, teg ko si moom li mu ko jiim, teg ko si moom li ma jiiñ, ma jur doomam. Foofu kese laa ko teg, foofu kese laa ko teg, parce que topp na ma ci, sonal na ma ci, ne ma yaa yow yaa jur xale bi, xale baa ngi ni yow lay nirool, patati patata. D'accord, man nag ay affaire de maa jur xale bi dama si am lu ma leer. Non, man ba may ñëw si yow, dama ni la juste ngeen appuyer Habib Ngom mu def test ADN, parce que sénégalais ñu ngi jàpp ni man dafa am fu ma teg, dafa am lu ma jàpp ba ma naan maa jur xale bi. Non, dama bëgg nga xamal sénégalais bu may ñëw si yow, c'était juste pour ngeen appuyer Habib Ngom mu def test ADN avant muy déclarer xale bi. Man xëccoowuma doom, xëccoowuma doom. Dama bëgg mu leer seen bopp, parce que internet yaa ngi wax, ku nekk ngi wax. Bu may ñëw si yow, dama bëggoon juste leeral mbir balaa ñu koy déclarer, balaa moo déclarer doomu jàmbur. Est-ce que tu vois un peu?
Yow doom bi da nga jàpp ne sa doom la wala du sa doom?
Ah, man jàpp naa ne sama doom la, jàpp naa ne sama doom la. Bu yaayam toogee ba di ma wax ni yaa jur xale bi, yaay si boppam mooy toog naa ne maa jur xale bi, di insister ba mu ëmbee naa ne maa jur xale bi, mais loo bëgg ma def lu dul gëm ko.
Ci ëmb bi la la ko wax wala bi mu amee doom la la ko wax?
Ci ëmb bi wax na ma ko, mu amee doom wax na ma ko.
Mais dafa ne ci ëmb bi ba mu la ko waxee, yow da nga daw dégager ses responsabilités.
Dinaa daw sama responsabilité. Man du ma nit buy daw sama responsabilité, du ma nit buy daw sama responsabilité.
Waxal dëgg.
Xaaral, xaaral, Bella dina ñëw si yow.
Mooy jiitu te mooy mujj.
Bella dina ñëw si yow, xaaral tuuti rek, moom la ñuy laaj, après di nga ubbi sa micro, moom it mu déglu. Dégg nga Zo, Bella dafa ni.
Fi yee ah instant yii xam naa ni man lay bañ a gis wala man lay bañ a dégg.
Non, dañuy waxtaan, sénégalais yi ngi toog di déglu. Dama ni Bella dafa ni moom ba mu ëmbee daf la ne yaa ma ëmbal, yow nga bañ. Est-ce que loolu am na wala amul? Lum la wax?
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu am na.
Mu ne la yaa ko ëmbal.
Loolu am na, parce que man aussi mënuma jàpp ni ay benn wax, tu prends ça à la légère nii, nga ñëw maa yow ñu toog, nga ne ma ah da nga ëmb, patati patata, ma freiné la, nga pare ci wax bi. Genre elle a pris à la légère, mais je pense que su ci defoon fula, bu ci defoon fula comme nu mu si defee fula di ko jiñ Habib, je pense que bu ci defoon fula ñëw ba ci man comme nu mu ko defee nii ak Habib rek.
Waaw, mais am fulla bi mënul weesu mu ne la Zo yaa ma biiral. Lu tax ba mu ne yaa ma biiral nga bañ, te yow yaa ngi doon tëdd ak moom? Lu tax nga daw?
Waaw, mais parce que maa ngi dégg nii moom avant man y avait Habib, dama dégg loolu moo tax.
Avant yow y avait Habib.
Waaw, y avait Habib.
Kon yow da nga bëgg a wax ne que yow bi ngay tëdd ak moom, moom elle était déjà enceinte.
Ah, loolu je sais pas, je sais pas. Dañ ma wax ni juste que kii jiiñ ëmb bu mu la bëgg a jiiñ nii moytul, parce que Habib moo ko biiral, instant bi amul fu muy laaxatu, ñu la ko bëgg a jiiñ. Gis nga instant bi dëgg ba fen taxul may wax quoi, dëgg rek moo tax.
Léegi dans tout ça, lan moo tax nga bëgg ëlbatiku tey? Ay nit ne la woon moytul, nga bëgg tey bañ a moytu loolu yëpp, nga bëgg a wax ne que xale bi sa doom la, nga bëgg a assumer.
Parce que dama dem ba ci biir, moom muy insister ci wax bi avant xale bi juddu, muy insister ci wax bi, xale bi juddu, muy gën a insister ci wax bi, tu vois un peu.
Xale bi ba mu juddoo.
Muy gën a insister ci wax bi.
Mu insiste ne yaa jur xale bi.
Voilà.
Léegi ba mu ne yaa jur xale bi, loo ko wax yow?
Ba mu ne.
Yaa jur xale bi, ba mu insister ba xale bi juddoo. Mu ne la yaa jur xale bi, yow loo ko tontu?
Mais dama ne ko andil ma xale mu jël sama responsabilité.
Mu tontu la la?
Xale mu ne ma waaw, je vais la voir, mais du léegi, parce que ba ma nee maa jur xale bi, neen damaa daw sama responsabilité. Foofu loolu daal mooy layam. Moo tax ba xale bi juddoo ba léegi ni ma wax ak yow, mënu ma ko teg bët. Elle fait que m'envoyer ses photos. Loolu kese la am ci xale bi, loolu kese la am ci xale bi.
Mais yow, est-ce que mas nga ko yónnee dara pour sa doom bi, pour nga jënd ko ay couche wala meew bu mu juddoo ba léegi wala ba mu nekkee état? Est-ce que jënd nga ordonnance?
Voilà où se trouve le problème, voilà où se trouve le problème. Man xale bi, avant may def loolu noonu yëpp, je pense que mu ñëw mu jege ma, ma xam Bella ci lu mu nekk, ma xam ni xale bii nii sama doom la, balaa may jël benn responsabilité def sama test ADN. Loolu bañu ma ko, mais au moins na ñëw Bella mun ma ko.
Non, ba mu nekkee en état de grossesse pendant 9 mois de grossesse, est-ce que mës nga jënd Doliprane? Loolu laa lay laaj, waaw wala déet?
Laa lay wax, si 9 mois de grossesse boobu noonu, maa ngi jàpp ni Habib moo ko biira.
Mosoo jënd tàngal mant?
Musuma jënd tàngal mant.
Non, maanaam comprimé, ordonnance jox ko, mosoo si def dara yow ci 9 mois de grossesse?
Waaw, bu dee loolu la xamal aussi, waaw.
Non, je demande. Moom xamaluma loolu, man maa bëgg a laaj ak sénégalais yi xam.
Non, dama dégg muy wax loolu, dama dégg muy wax loolu moo tax.
Non, man dégguma sax fu ma waxee loolu, mais man maa la bëgg laaj yow en tant que ndeyu mbill bi. Yow comme gel bi yéen a doon sekk. Dégg nga ni ëmb na. Est-ce que si 9 mois de grossesse yow moom ñëw na andi la ordonnance ba yow nga mën a jël même bu dee 1000 francs daal di jënd Doliprane?
Non, non, non.
Mosul am.
Non, musuma ci def dara.
Ok. Ba xale bi juddoo, ba xale bi nu muy toll nii, est-ce que mës nga jënd couche jox ko ne ko pour sama doom wala meew? Est-ce que mës naa biir wala riyaa?
Musuma ci def dara. Musuma ci def dara, musuma ci def dara.
Mosoo si def dara?
Non.
Ok, kon yow boo nekkee papa ji tamit dina ma jaaxal de. Ah ba parce que nooy amee sa doom bu juddu mosoo wéef pour tàngal mante, mosoo wéef pour lan, te nga am deret, te nga sa deret la. Kon tamit ko saagan nga de, frère.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, mais tu sais aussi man wax bi nii, man ama ci lu ma leer de. Je me base que ci Bella lu mu wax, wax naa la ko.
Ci Bella ñëw rek ne yaa jur xale bi.
Leeral naa la wax bi, n'est-ce pas?
Waaw, teg na audio yi moom, teg nañ ko moom.
Voilà, donc man awma benn kayit buy won ni man xale bi maa ko jur, tu vois un peu.
Yow jàpp nga ni bu ñu defoon test ADN tey, sa deret mooy génn ka xale bi sa doom la?
Ba léegi waxuma loolu de. Attention.
Non, Dama lay laaj, dama la ni est-ce que jàpp nga?
Voilà, non, soo déggee ba ne la ba waxuma loolu, damay bañ sénégalais yi xalaat ni maa wax loolu. Man su ñu defee test ADN, sama xel au moins dinaa mën a tranquille sama conscience. Est-ce que tu vois un peu? Man soo déggee may insister, ma ne la ba may jël sa numéro, c'était pour ça, n'est-ce pas? Damay jël sa numéro, c'était pour ça. Dama ni la nga topp Habib balaa moo déclarer quoi que ce soit, na def test ADN. May wax ba may ñëw si yow, loolu laa la wax, n'est-ce pas? Bañ naa ko ba ni la sama tur bëgguma sax mu feeñ ci. Dama bëgg mu leer, dama bëgg mu leer. Bañ naa ko ba ni la su ma sañoon jour doo ko tudd si sa live. Su ma sañoon li ma la wax yëpp sama diggante ak yow.
Non, parce que da nga ma ni Habib waru fee nekk di jël carte d'identité am ñu koy defal xale bi extrait te yow nga nekk bàyyi xale bi. Donc Habib daal moom mu jéem a def ay carte d'identité, na def ji test ba pare.
Te amul
Bu ñu defee jee test, Bella dina am lu ko naqari. Yaa ko wax.
Voilà.
Même ci audio yi mu ngi ci feeñ nga ne Bella dina am déception parce que test bi dina génne yaay papa xale bi. Léegi ma bëgg a laajte yow fan nga sukkandikoo yaay papa xale bi, nga ne juste parce que Bella nee na yaay papa xale bi.
Waaw.
Ok, loolu tamit dinañ ko laaj Bella après. Léegi tëjal sa micro tuuti. Merci Bella, ubbi sa micro s'il te plaît. Bella, ubbi sa micro. Ok Bella.
Naam.
Yow lan moo tax nga envoyé Zo audio daal di ko ne Zo yaa ma biiral, ak nga envoyé ko audio di ko naan Zo mbëggeel amatul sama diggante ak yow, doom la nu sekk, doom la nu sekk? Lan moo tax loolu? Lu la poussé si loolu?
Man maa ko yónnee audio naan ko doom lañ sekk, doom lañ sekk.
Ah, mën naa tegaat audio yi de nga déglu.
Pas la peine nga koy
Non, si, non, man non, attends. Bella Waa xaaral tuuti.
Déglu naa ko bu baax. Kali gis nga Amul dara loo xamante ne dañ ciy nekk di
Waa xaaral tuuti. Waa Bella, xaaral. Bella, man dama bëgg wuy ma, man dama bëgg lu ma lay laaj rek nga si tontu. Gis nga Zo mii dañ ko laaj mu tontu. Man dama la laaj lan moo tax nga yónnee Zo audio di ko ne Zo yaa ma biiral. Yaa ko wax. Nga yónneewaat Zo audio daal di ne Zo maa ngi yow mbëggeel mënatu fi am, doom daal la nu sekk parce que bàyyi nga. Lan moo tax loolu? Dama bëgg nga ne rek li tax, mais boo bëggee naan man maa ko yónnee audio, audio yi sa audio la, mënoo ko weddi. Ubbil sa micro, ubbil sa micro.
Ubbi sa micro.
Man ma ni.
Waaw.
Posé nga ma sa question te da nga bëgg réponse bu leer ci sa bopp et je vais te répondre en toute sincérité. Ma ni Jo moom moo ma topp, mais man topp ma ko parce que bu dee bëgg la, man je l'aime plus, bëggatuma ko te dama ko effacer ci sama vie ba changer numéro, mais moom mooy continuer di ma chercher. Quant à les audios, tu me l'as demandé sur WhatsApp, laajaat nga ma ko fii, man la carrément voix yi nga dégg ak wax bi nga dégg man la. J'ai pas nié, j'ai pas nié, mais cependant ma naan ko moom la, dafa daw ni ma du moom, dégager ay responsabilités am carrément. Kon moom du tey lay dox ci mbedd bi ba dégg information ñëw di ma harceler, di ma teg du n'importe quoi, te du ma ko naw. Te test yi nag, bu dee dañ ko def mu génn, moom bu dee am na njëgu test te mën ko def, na ko dem tef. Ay nelawam doyul, doyaanul mu ne day def.
Léegi.
Tey may ma rek. mu jaay d'ailleurs mu ngi naan ma man dama koo sàcc, xaw ma lan ak lan.
Non, xaaral, parce que dafa
Man soxlaalu ma la dara.
Xaaral tuuti, Eggagunu foofu, eggagunu foofu.
Yow yaa ngi nekk si digg aslem bi, di kër gu ne nga koy arnaqué, di cambriolé sa kër yi, di sàcc rien que pour drogué wu nga taxaw si.
Merci ba ngeen tëjee micro, parce que dafa am lu ma ko bëgg a laaj étape par étape la. Dama dégg ci bi nga ëmbee danga ko ni yaa ma biiral, moom mu daw. Loolu ca ëmb ba la. Mais bi nga amee doom, da nga jël photo xale bi yónnee ko ko ba yaa ngi koy naan bul statut xale bi. Lan moo la poussé nga jël koo xam ne jurul sa doom, nga yónnee ko photo yi, di ko naan bul statut xale bi? Déeta waaye mu ngi lay paax wax peut-être wax mbëggeel, nga ne fii nobel amatu fi, papa nga, yaay papa. Loolu lan moo la poussé nga wax ko ko? Loolu rek laa lay laaj.
Mais Kaliphone, j'ai dit que Jo, il n'est pas le père de mon enfant. Moom nag bëgg na.
Si audio yi, si audio yi, tu n'as pas dit ça.
moom moo jur xale bi. Bu amee njëgu test na.
Si audio yi, tu n'as pas dit ça.
Au début, j'ai pas dit ça.
Non, sur les audios, sur les audios.
Les audios, ce sont des anciens audios. Audio yi yàgg na.
Yàgg comment?
Audio yi yàgg na, laaj nga ma ba sonn, tu le répètes de maintes reprises, pas de demander kan la, mani la man la. Audio yi yàgg na.
D'accord.
Audio yi yàgg na. Bu bëggee doom na dem xool ku mu defa ak doom moo gën.
D'accord. La fina, lan nga bëggoon dolli?
Waaw Bella.
Mama am demal sànnil ma ci mbalit bi.
Bella, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Man li ma bëgg a xam rek, dëgg la audio yi yàgg na, mais audio yi lu mu yàgg-yàgg, lan moo tax nga tëb nga ne Jo moo jur Anta, même bu yàggee? Lan moo waral loolu? Loolu rek laa bëgg a xam.
Mais yow lan moo la xamal ni la loolu ñu doon waxtaanee Anta la wala du Anta? Mais on se dit la vérité quand même.
Non.
Mais tu l'as
Lan moo la tegal loolu ne la audio yooyu dëgg la, mën nga firndeel ne audio yi yàgg na, mais kan moo la xamal ni que Anta la wala du Anta?
Ah, kon xanaa beneen doom la.
Waaw D'accord. Beneen question léegi Bella, ñu xoolal, danga may wax dëgg rek, parce que man depuis le début man jàppale rek moo ma tax a jóg franchement.
Doom boobu noonu.
Kon ak lu mënti am rek.
Affaire de weerante moo fi am.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu. Soo waxee loolu danga ma ci boole.
Loolu laay wax parce que le gars loolu moo
Yow kii du ko jigéen ki moo ma doon woo.
Déedéet. Déedéet. Déedéet, déedéet.
Moom moo ma doon woo.
Bul wax loolu.
Yow Laafina yaa ma doon woo.
Maa loon woo mama, te sama appel yëpp sa yaay fekkee na ko keroog bi ma lay wax ne baalu sa yaay àq maa ngi fa.
Voilà. Mi ngi noonu.
Kon bul waxee noonu, bul wax loolu, te wax naa ak yow téléphone bu doon weer
Non, non, le problème mooy
Waxuma la yow mënuma la wax dara.
kese la. Non, danga may déglu.
Je fais que de te remercier, mais mënuma la wax dara.
Non, mais Bella, déglu ma rek.
Man je parle de Jo.
Non, mais da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, da nga may déglu rek. Soo ma dégloo chaque jour lu ma lay wax ci suuf, Bella, del déglu. Patience lu mu la may dara du la ko may ci àdduna bi. Fii ñëpp a ngi seetaan, kenn doful.
Waaw. Il faut muy déglu Laafina, il faut muy déglu parce que gis nga problème boo ko bëggee lijjanti da nga koy déglu.
Sa yaay sa yaay wax naa ak moom téléphone, xam na xam na. Oh my God.
Soo dégluwul doo mun a xam li ñuy wax, doo mën a régler sa problème.
Yow moom Jo Gaston moom sa lii jotagu ci, waaye bu ci jotee dina la rey yow.
Du dëgg.
Sa papa man loolu moom leer na.
Waaye problème bi mooy kane mooy li ma lay wax, da ngay déglu nga dal.
Arrêtel di wax ay wax rey.
Su fekkee sa problème
Tout le temps da ngay menacer nit ñi. Arrêtel.
Waaw.
Ok, léegi tëj leen micro yi foofu.
Problème bi mooy ne da nga war a noppi parce que mënoo jël sa problème.
Laa fi ubbi sa micro, lan nga bëggoon wax réellement? Léegi s'il vous plaît.
D'accord.
Nañu déglu Lafina lan la bëgg laaj. Après boo amee loo ko ci tontu, Bella nga tontu ko. Lafina, on t'écoute.
D'accord. Kon comme nee na man xaw ma ndax Anta la wala du Anta, loolu amul problème. Mais Bella, bu même audio yi bu nekkul Anta, lan moo tax photo yi nga envoyé ko Jo, nga wax loolu Jo bu mu statut xale bi? Bella, ba man je pense que da nga am problème ba tey. Kali kii dafa am problème, il faut nga ñu jàppale ko wala ñi ko mën a jàppale nañ ko jàppale, parce que ku nekk xam na ne boo leen utiliser loolu, am na loo xam ne même boo ko bàyyee day des sa yaram bi. Donc dafa besoin ki nga xam ne ñu dem ñu dindil ko ko.
Mu ñu am wutal ko ki nga xam ne moo koy assister pour mu mën a ñëwaat, parce que Bella xamul lu mu bëgg. Bella xamoon ndax sa doom bi Habib la wala Jo la, parce que tey bu nekkoon Habib la, Kali mi ngi lay laajte message bi nga envoyé Habib bi nga nekkee Mauritanie, nga ne ko yàgg na. Bella, Mauritanie amoo fa 2 mois. Kon bul ne dañoo ñëw pour xaawi si sutura. Lan nga bëgg? Da nga dem ba xam ne Habib mënatul jot, mënatoo am Habib, nga bëgg a retourner ci Jo.
Aw ma fa 2 mois. Parce que yow Mauritanie nga ma xamee, Mauritanie nga ma wooyee fa ma envoyé message, bul ni xamee Mauritanie defuma fa 2 mois.
Non, mais Non, xaaral, xaaral. Bi ma lay envoyé message, mën naa génne date bi, yàggul.
Bul wax loolu.
Asu bi muy toog bi mu lay wax appel vidéo, nga nekk Fuuta, jógee fa, ma ne ah Mama Marème, ani kii, ani Bella? Mu ne ma Bella dem na Mauritanie, loolu yàggul, message baa ngi fii, téléphone du fen.
Ñoom.
Kon Bella, yow neexoo dimbali.
Non, déedéet, mais ñoom juste nee naa leen dem naa Mauritanie, mais ñoom xamuñu kañ laa quitté Dakar ñëw Mauritanie.
Gis nga nit bu lay dimbali da ngay non.
Nañu xamante dëgg, jóge naa si ñoom. Leer na, mais déedéet, bul
Non, kon ba tey non, mais xaaral, da ngay xaar.
Waaw.
Tey.
Waaw, Zo, waaw.
Kali, dama bëgg ñu may ma wax, s'il te plaît waay.
Non, mais attends, Bella.
Xaara, xaara.
Bella.
Xaara tuuti, ñu déglu Zo. Zo mu ni.
Dama bëgg nga may ma juste ma wax lu ndaw.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, en fait, xam nga boobu ba léegi maa ngi ñëw di jéem a rafetal. Xam nga ñaan naa la sutura, n'est-ce pas?
Waaw.
Ñaan naa la sutura, maa ngi yow en privé. Ma ne la yenn yi su ma sañoon doo ko wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais saa li ñu ciy suturaal moo amati. Moo
Waaw, léegi on t'écoute, loo bëggoon wax?
Parce que kii, même su fekkoon ni sax am naa lu ndaw lu ma yëg si moom, man maa yëgatul si moom dara. Kii, je veux plus, au moins bëggatuma am benn affaire ak moom. Kii, elle n'en vaut pas la peine. Kii du jigéen bu baax.
Non, arrêté. Léegi xaara, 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 xaara. Léegi Zo.
Voilà.
Bella la envoyé message ne nga xaara.
même dafa am
Zo, déglu ma. Dama gis nga envoyé message écrit Bella mu ne nga wutal ko chambre pour mu ñëw jege si la. Loolu kañ la?
Da nga bëgg ma screen ko, ma wan la.
Non, dam la laaj rek, yow kay ne ma kañ la rek.
May ma.
Wax ma kañ la, parce que Bella dafa bind Zo message ne ko: Zo, dama bëgg ñëw Dakar nekk sawet, wutal ñu néeg pour man ak xale bi, jàppale ma, sonn naa. Léegi Zo, nañu wax loolu kañ la, après ñu continuer. Loolu kañ la?
Waaw, mais Kali, Jo na génn foofu tamit, mënul bàyyi Bella, franchement.
Non, nañu déglu rek.
Dafa def moom moo
Non, parce que Zo dafa commencé bëgg mer.
foofu Moom dafa génn waaye.
Non, parce que dafa mer.
Parce que ñoom ñëpp a jaxasoo quoi.
dafa topp Bella pour na ko Bella jox doom bi, ñu jàppalante, ñu ànd nekk nit. Mais Bella Kañ la woon?
Est-ce que tu Kali. Kali, le 13 février 2025.
13 février bii nii nii.
Waaw, 2025.
Xam nga loolu yàggul.
Kii maa ngi wax ak moom ci boobu ba léegi maa ngi wax Même Kali.
Xam nga loolu amul sax une semaine. Bella.
Kali, Kali, Kali.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Xam nga boobu ba léegi muy wax ma noppi, mu yaakaar ni dafa am lu may seet wala dafa am lu ma ragal. Yaay ji mu ngi wax, ma def tekk rek. Yaay ji nee na moom gis na Habib, gis na xale bi, moom ba léegi gisuma, n'est-ce pas? Nee na ñoom instant bi ñoom suñu sañoon Habib mooy jur seen mooy nekk seen bàyyi doom. Doom lañ bëgg. Léegi man may naa leen ci xol bu sedd guy, nañ def seen test, ñoo xam.
Insulte nag épargne ci sama yaay.
Eh, wuy ma, wuy ma.
Sa insulte yi épargne ci sama mère. Foofu laa am wala ma paas fekk si la Dakar yow joo.
Insulte wu fi de, saaga amu fi. Non, non.
Parce que nitu fitna la, nitu seytaane la.
Non, nañu modéré. Déglul ma fii, Sénégalais ñu toog di déglu. Déglu leen ma fii, Zo, déglu.
Dama bëgg nga dégg ma yow.
Zo.
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg, mais aussi je me bëgg.
Zo, Sénégalais yi 8000 personnes, YouTube bi mu ngi koy def direct. Ku fi wane comportement réewande, Sénégalais yi lay jugé. Da ngeen di def ndànk, parce que man ba léegi dégg lu Zo saaga fii sa yaay Bella. Kon arrêté naan insulte boole sama yaay.
Yow Yow Jo, waxa sa wax bu ma ci tudd.
Déglu. Saagawul ba léegi.
Man ba ngay wax ba léegi maa ngi lay déglu, mais tudduma la.
Waa léegi maman.
Du dëgg.
Maman.
Sooy wax, waxal ak ki ngay waxal, mais bu ma ci tudd, génne leen ci seen yaay, parce que ba ngeen di xamante Man day Camara Aline fekke
Waaw, yaay booy.
Maman, Zo waxul dara lu ñaaw ci yow.
Tiinuma. Du dëgg.
Yaay booy, yaa may dégg est-ce que?
Problème am na. Man Habib apporté lu ma dara lu dul ñëw nga dugg ci réseau bi.
D'accord.
Sa sak saageeku.
D'accord. Ok, maa ngi jégalu ci côté boobu.
Jëlewoo fi tous Nga weeru.
Léegi Zo, tëjal micro bi.
Man Habib lijjantiwuma ko, faalewuma ko.
May ma tuuti ba may bi daanal ma laaj dara Bella.
Su may wax ci Habib, man waxuma ci moom ngir damaa soxla dërëm, parce que Khalifa Malick am naa sama dignité nag. Man soxlawuma ci moom dara, mais sañ naa demander këyit. Habib baayam ni mu amee tur, man sama baay noonu la amee woon tur ci diggu dëkk bi. Joueur la woon, ku ko xamul dégg nga ko. Du dëgg. Man kon tur jaruma jaay, lijjantiwuma juddu, mais nag sañ naa demander nit bu juddoo mu am këyit. Man loolu laa demandé. Gis nga, doom yootuwul pour ñëw nga jur ko, ça me fait plaisir. Nga jur ko, Habib jur ko, ça me fait plaisir. Du dëgg.
Mais bu dee tur ak kayit, Zo pare na pour jox doom bi kayit.
Waaw.
Bëgg ngeen wala bëggu leen?
Waaw, su fekkee moo ko jur. Kooku Kii Kali, Kali.
Moom loolu la wax. Waaw.
Kali. Yaa ngi dégg?
Zo, xaaral tuuti, Zo, xaaral ma may maag mère bi, waaw.
Kali.
Non.
Su fekkee Jo moom moo ko jur.
Waaw.
Loolu kay aw ma ci problème, ndax doom juddu na, doom ju am baay la ñuy wër, moom la ñuy soxla. Ak ku ko mënti jur, doom juddu na ba pare, te doom bu juddoo nag xaste day jeex, wax bu ñaaw amu fi place, du dëgg. Àddina nag teraanga rek la, te lépp rafetal la, du dëgg. Man aw ma Jo mi, xaw ma ko, te bu la man laaj ko ndax mas na ma gis, man mosuma gis, xamuma ko. Doom la nag comme ni Bella nekkee doom, du dëgg. Ndax bët yi may xool Bella wala li may yëg-yëg bi may am ci moom, moom laay am ci moom, ndax ni ku nekk sa yaay daf la jur fam la war a juree, du dëgg. Àddina nag lépp teraanga la, te dañuy rafetal. Moom mu jur ko, su ko leeree ne moo ko jur, na ñëw jël lijjanti këyit. Man kooku aw ma ci problème. Loolu barke sëñ Babacar Sy, aw ma ci problème, maa la wax lii, Kali, aw ma problème.
Loolu laa bëgg ñu trouver terrain d'entente.
Voilà, moom bu ko leeree ni doy na ko, na dem.
Maman Zo, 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 di nga ma may tuuti s'il te plaît ba ma wax ak mère bi. Oh là là.
Ok.
Waaw. Na dem.
Zo, Jël micro bi ba may wax ak mère bi, parce que mooy yaay, ñu waxtaane ko. Sénégalais daal di déglu.
Kali.
Waaw.
Bu fekkente ne moom leer na ko ne moom moo jur xale bi, parce que test ADN Rama du ko décider, moom du ko décider.
Maman. Waaw.
Dañuy dem porter au niveau du tribunal, nga porter plainte. C'est le juge qui décide ça. Juge bi mooy décider loolu. Bu nu ñëwee ñu ne ko diw kii bi ñëw na, résultat bi bu ñëwee dañ koy jox juge bi, médecin bi, kenn du xam fu mu koy defee, muy Bella di moom, kenn du xam fu mu koy defee. Donc résultat yi bu ñëwee, man tiituma loolu. Man tiituma loolu, ay test ADN man tiituma ko. Moom looloo dal xelam, nit danga koy defal li dal xelam. Awma ci problème, nanu dem mu def test, loolu moo ko doy.
Waaw, léegi maman, déglu naa la, dama bëggoon nga déglu ma s'il te plaît.
Suñ fa demee dina leer.
Maman, dama bëggoon nga déglu ma attentivement s'il te plaît.
Waaw.
Merci. Zo moom, oh, dafa bëri biir bi, xaar. Zo waxul ay waxu test ADN. Zo dafa ni xale bi doomam la, te moom pare na pour ñëw jël si xalem, seet si ko, andi kayitam pour xale bi am extrait de naissance. Gis nañu sa doom di Bella bind na Zo message le 13 février bii, barki démb, daa di ne Zo wutal ma néeg ma ñëw nekk sa wet, nga dimbali ma ak xale bi. Waaw, bu dee Bella bëggatul Zo, waratul bind Zo message di ko ne wutal ma néeg. Nañu wante dëgg tamit, Bella moo war a arrêté théâtre bi. Est-ce que yaa ngi dégg Bella? Non, Zo, tëjal ma micro bi. Man li may wax, sénégalais dinañ déglu, après ñëpp dinañ tontu. Dama ni Bella si wax sànq dafa ne moom suur na Zo, Zo jurul xale bi, toppatawul xale bi. Mais Bella lan lay arriéré de bind Zo message même pas 10 jours? Parce que man dama yaakaar ni parce que Bella dafa ne affaire yi yàgg na, te Zo capturé na ko, yónnee na ma ko le 13 ak tey la lan 23, 10 fan la am. Donc Bella lan lay joué? Bu dee bëgg na Zo, daan na sekk ak Zo, na wax ak Zo téléphone, ñu trouver terrain d'entente. Zo daal di wut néeg Dakar. Bu dee daf koy takk, bu dee bëggante nañu, mu daal di koy takk, seen doom nekk seen doom, ñu sëy seen sëy, fàtte la passé. Zo bañul loolu. Loolu nag si Bella la des, parce que Zo nee na papam bañ na ko tey, xeex na ak moom ndax Bella. Zo nee na yaayam xeex na ak moom ndax Bella. Zo nee na ay xaritam bàyyi na leen ndax Bella. Kon Zo bañul Bella. Zo mu ngi naan même bu dee am na keneen ku jur doom bi, moom xoolul loolu yëpp, doom bi doomam la. Loolu kay kuy wut fu ñu fanaan ak kuy wut tëjal bunt bi. Loolu Zo, xaaral, je termine, di nga ñëw. Loolu yaakaar naa ni yomb na. Bella bañul Zo, parce que bu ko bañoon du ko bind message, du ko audio, di ko yónnee photo xale bi, parce que Zo am na photo xale yi fu ko Zo jëlee, Bella moo ko yónnee. Zo di ko statut di ndamoo sama doom a ngi nii. Bella di ko ne bul statut xale bi parce que cet dafa gaaw. Mënoon na ko audio ne ko yow doomu jàmbur bi ngay statut pour quelle raison? Mais daf ko ne bul statut xale bi parce que làmmiñ baaxul, cat baaxul. Le passé, c'est le passé. Bu dee bëgg nañu, nanu waxtaane fii, trouver solution, parce que Habib Ngom bee, Zo bëgg na ubbi micro bi day suus. Oh là là, Habib Ngom bee du reconnaître ba yomal xiyaam, du ko reconnaître. Te xale bi day juddu di màgge ji, soxla këyit. Xale bi soxla na ëllëg kan mooy papam.
Habib du reconnaître, parce que Habib boo gisee mu andi xar, andi kii, ñëwul andi extrait de naissance di wax ay waxu test ADN, am na lu tax mu wax ko. Kon balaa coow li yëpp di egg ji foofu, Zo taxaw na pour nekk parent bi. Ah, pour man war na frankulaayu nañu ne Zo, comme bëgg nga nekk parent bi, yow xale bu jigéen bi xamante ngeen, nekkal parent bi.
Kali.
Andil sa carte d'identité nga lu si des si xale bi nga koy toppatoo. Waaw.
Kali.
Waaw.
Kali.
Naam.
Danga may dang déglu ma rek, déglu ma.
Maa ngi lay déglu.
Déglu, waxuma la sax, kii nii laay waxal. Kali, gis nga Habib du reconnaître moo jur wala jurul, kooku moom wax bu yàqu la, moom moo jur, xëccoowuñu loolu de. Waaye de moom xale bu góor bi ki ngeen di wax nii Jo, moom su fekkente ne dafa bëgg le, parce que doomu jàmbur it, deretu jàmbur doo ko jël di ko joxe. Su bëggee na dem defi test ADN, su juree balaay génn foofu mu déclaré doomam.
Koy jox mu yóbbu. Ma nekk sama bopp man.
Du dëgg. Mais fu mu toll nii, gis nga Habib mu bëgg moo jur, mu reconnaître moo jur, mu ñàkk reconnaître kooku moo jur. Maa la wax lii man. Topp ko nag ci dara.
Léegi fan nga teg loolu, maman? Fan nga sukkandiku?
Live bi Man
Maman, fan nga sukkandiku ne Habib moo jur? Foo ko teg?
Moom moo ko jur. Ba ñuy gisee, man Habib musuma gis bët ak bët, may musuma ko gis bët ak bët. Waxtaan laa def ak moom, mu di ma tontu. Waxtaan naag Habib, mu di ma tontu, wax nañu message kii écrit, wax nañu mu wooma léeg-léeg, mu wooma direct, ñu waxtaan man ak moom. Vraiment dépassé wu ma, yara dikuwul, comprendre nga? Mais soo ko wooyee mu ne maa ngi ñëw déclarer xale bi, dafa naan maa ngi ñëw, dama dem France, dama dem Maroc, dama nekk réunion, je te rappelle, dinaa ñëw. Ba bu mujj bi dama ko woo, mu ne ma dafa dem France. Ma ne ko Habib, 3 mois day du dara, te fu mu toll nii boo gaawul déclarer ko ci biir 3 mois yi, day am après problème mu këyit, nga nekk di yéeg di wàcc. Mu ne ma je sais, mais amu problème, dama voyager, mais su ma ñëwee dinaa fa ñëw, ndax woo naa Ramatulaay ba wax ko ko. Habib ma ngay laaj ay vidéo ñu koy envoyé, te ma ngay nee na photo yi yiñ ko envoyé, dafa ne Ramatulaay moom ku mu won photo yi, kum ko won vidéo yi, nga ne kii moom moo ko jur, wala dañ ko naan kan la ci sa doom yi. Moom Habib moo wax loolu, moom Habib moo wax loolu ne ku mu won photo yi nga ne ko kii kan la ci sa doom yi. Te ñi ko xam, man gisuma ko, xaw ma ko, mais ñi ko gis te xam ko, koo wax moo ne la kii dafa jéggi sax Habib dem nduru Babacar Ngom ci boppam. Du dëgg. Man li ma lay wax nii, boo ma tegaloon kaamin dama ciy dóor sama loxo ne la moom moo ko jur, moom Habib moom moo ko jur. Kooku moom man tiituma loolu. Kali, ñoom ñaar ñëpp ku ci bëgg boo ma ci wooyee ñu dem tribunal, ñoom ñaar ñëpp ñu dem daje fa def test ADN, ñoom ñaar ñëpp laa la wax.
Yow koy def nga test ADN bi ba pare, maman. Test ADN bi.
Waaw.
Génne nga ko ba pare.
Habib ay génn.
Parce que comme Habib ba ko jur, bu la joxoon kaamil nga wax Habib ba ko jur, yow moom dem test ADN.
mu déclaré moom mooy Voilà, moom.
Test bi moom. Test bi moom génn.
Mu ngi noonu. Waaw, non, dama lay wax rek parce que ci cadre waxtaan la rek, du dëgg. Man yii du sama affaire, du ba pare. Fan yi yëpp man damaa tëdd feebar, mooy li ma koy wax sànq, parce que dama ko may, dama nekk tey da ngay jël sa problème dem na réseau, sa dara fajuwul, xamal nañ la weer nga sa bopp, te da ngay def loo xamante ni ëllëg dalay daf lay topp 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 sa njaboot. Xëy na nag guy de dana guy dana jur xetax de, waaye man mii di yaayam, kenn xamuma ci dara, kenn dégguma it ci dara. Maa ngi toog gérer sama bopp, gérer sama foyer, toog lu ma Yàlla may ma jël. Habib nag woowu ma ko, woowu ma Anta Babacar Ngom ngir ñu ñëw tuur ñu xaalis, ndax Habib sama wax ak moom bu mujj ba ma ko wooye di ko laaj carte d'identité, dafa am ku mu woo pour mu dugalal kii xaalis. Ma woowaat ko, ma ne ko Habib, mu naa, ma ne ko téyel say xaalis, bu dee mi ngi may dégg, audio yooyu ma ko envoyé na ko génne, na la ko jox nga teg ko. Ma ne ko téyel sa xaalis, man soxlawuma xaalis.
Dama suur démb régg démb tey soog a ñëw. Aw ma dara de, waaye maa ngi sant Yàlla. Ma ne ko téyel sa xaalis, ñun soxlawuñu xaalis, ndax heure buñ la waxee waxu déclaré nga am koo woo mu dugal xaalis. Ma ne ko man soxlawuma loolu. Xam nga lu ma soxla mooy nit moo juddu, moom moo war a am kayit. Man loolu laa la demandé, mais soxlawu ma sa xaalis, sa xaalis bi bu mu yegsi, bu mu dugg. Lii laa ko wax. Audio yi mi ngeeg moom, ndax àddina wóorul, garde na samay audio, moom mi ngi may dégg, wala ku ko mën a jottali audio yi na ko dégg, mu jël audio yooyu envoyé leen ko ngeen teg. Laa ko wax, mi ngeeg samay audio, supprimé wu ko, na ko teg. Anta Babacar Ngom, Fatou Babacar Ngom, man laa ci yamale. Xale moo juddu, mooy laaj kayit, loolu laa ko sant. Mais tey ëllëg suba ngoon gi moo metti, ma mujj gis sama bopp. Wax ji noonu la demee. Man tiituma ne Habib moo jur kii, man loolu tiituma ko. Maa la waatal lii, man Kali, man barke Khalifa Mali, bu dee am naa cër ci sëñ Babacar, man maa la waatal lii, Habib Ngom moo jur kii, loolu tiituma ko. Barke Seydina Mohamed, tiituma loolu. Ku taxaw nag ñëw ne yaa ko jur, kooku fa ngeen fekkanteeg Bella, fa ngeen xamante, man fekkewu ma, yéegu ma, tiinu ma. Habib gisuma, musuma gis Habib, xamuma lu dul photo. Dañuy déggante, dañuy wax, te wax ak respect nag la ma wax. Ma wax ak moom ci njëkki, tontu ko ci njëkk. Ba ma demee mu may këll këlle it, ci laa gis sama bopp, ci laa gis sama bopp. Daa di koy tontu ne ko ñun soxlawuñu xaalis, ñun lii lañu soxla mooy kayit. Lan moo la teree ñëw nga déclarer sa doom? Yaa xam, bu la neexee bu ko dundal, bu ko gérer. Yàlla moom moo ko fi indi, moom moo ko fi teg, moo koy yoral boppam, moo koy sàmmal boppam. Xëy na nag sa doom moo lay saagalu, moo lay yeblu, moo lay dugal ci lu ne. Waaye man Camara Aline, man góor yabu ma ba jigéen di ma yab, ndax sama jom ak sama ngor nag laa toog, kenn xamuma ci dara, ndax doxuma ci dara ñàkk fayda, doxuma ci dara ñàkk fayda.
D'accord, léegi maman baal.
Te Yàlla suturaal na ma, doom ju ma jur ci farataak sunna su Muhammad laa ko juree.
D'accord.
Kenn du ne nañ leen wëri baayam.
Léegi maman, baal ñu, dinañ ñëwaat si yow, baal ñu tuuti rek, dinañ ñëwaat ak Bella. Léegi Zo, ubbil sa micro, yow rek la ñuy déglu. Dégg nga maire bi lu mu wax, jox na ne Habib moo jur xale bi. Yow léegi noo fas yéene def? Da ngay recul wala da ngay dem jusqu'au bout, wala yow doy nga, wala parce que maire bi moom jox na tànk Habib moom, maire bi moom bëggul nga nekk gorom moom. Waaw, Zo la wax. Waaw, maire bi de nee na bëggul nga nekk gorom.
Waaw, mooy li nga Mooy li nga wax.
Waaw. Bul jege.
Du ma def lu dul reculer, du ma def lu dul reculer.
Recul ngay def.
Du ma def lu dul reculer, damay reculer kay, ah kay. Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax may reculer?
Ah, maire bi de nee na Habib moom daal, Habib la gën a taamu daal. Test bi daal génne na ko, nee na Habib la xale bi di nduru, Habib la xam, Habib la gëm. Audio na Habib, yow audio wuñ la, yow daal mu ngi noonu, bal beeg sa kan loo bëggoon wax.
Xamante wuñu en fait, xamante wuñu. Maire bi benn yoon la ma si wax téléphone, man ak moom. On a eu à se parler au téléphone benn yoon. Boobu maa ngi koy ñaan pour mu ñëw jël si doomam. Boobu maa ngi koy ñaan pour mu ñëw jël si doomam. Wax nañ téléphone man ak moom benn yoon. Amaana nag xàmmeewu ma, parce que man beneen tur laa ko joxoon foofu. Joxoon naa ko turu Bamba. Ñu xam Bamba bëriwul fii nii. Jour lañ may wooye, mais peut-être xamul ku muy waxal. Peut-être Bella aussi waxu ko samay wax. Loolu lépp Bella la concerné. Bon, man ce que j'avais à dire, coow li bëri na trop ci xale bi, te xale bu ndaw la, juddoogul sax, xam nga, elle est innocente quoi. Je me dis que Bella lu mu def nii yëpp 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 jaru ko fi yoon. Bien vrai que fekk si naa ko, dama ko si fekk si parce que xol, sama xol moo jeex. Mais su ma sañoon li yëpp du am, parce que ki andi coow lii nii yëpp judduwul sax. Instant yi bët ak làmmiñ bu mu doon daw si man, li ma lu mu bu mu doon daw si man instant moom la yee moom. C'est pas la lu si jublu. Man aussi fekk si naa ko si parce que sama xol moo jeex. Neexul aussi si xol ñu naan la yaa yàlla yaa jur xale bi, après wëlbatiku si internet yi, si net bi, si sur la toile di naan voilà, diw de moo jur sa doom, patati patata. Loolu xam nga rek neexul si xol, neexul si xol. Mais vu que nag mère bi elle a fait son propre test ADN, def na test ADN boppam, ma ne j'ai plus rien à ajouter, j'ai plus rien à ajouter. Peut-être xale bi moom su màggee.
Man sama xalaat rek laa joxe.
Waaw maman, da nga koy déglu.
Sama xalaat rek laa joxe.
Maman, di nga ñëwaat, s'il te plaît.
Tribunal a ngi noonu, nga dem defi sa test ADN.
Maman, s'il te plaît.
Ku mu doy laa.
Maman, bu leen tëjee noonu micro. Maman, bu ñu dégluwul du ñu comprendre. Bi nga wax sànq, ñëpp noppi, ñu bàyyi la ba nga wax ba àdduna yëpp dégg li nga wax. Dañ koy may moom mu wax. Après boo doon parole nga kii, s'il te plaît rek, waaw. Waaw, xam nga xamu leen Zo, c'est le frère de Aziz Alé Ndiaye. Ah, on continue. Waaw, on continue.
En fait, gis nga, respecté ko trop, dama respecté naa ko trop sax, moo tax bu muy wax ma noppi.
Ah, Zo wutil alal. Waaw, lan ngay def yow? Ma ne bar nga wala loo doon?
Ñun ay faxir lañ, ay faxir lañ.
Waaw, Yàlla baax na. Léegi wutil alal ci diggante bi en attendant Yàlla baax na. Léegi continuer.
Mais maa ngi sant Yàlla bu baax nag, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fii de Jo, fii Jo, yaa ngi may dégg, fii ñëpp faxir lañ, kenn amul. Am am bi gën a wóor mooy Yàlla. Boobu mooy am am bi gën a wóor. Gis nga, am am du dara, am am diwlin la rek, ku am di nga niin. Am am du dara. Xam nga lu ëpp solo mooy ngor. Booy ànd ak nit, nga ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci sutura, ànd ak moom ci teraanga. Parce que gis nga, valeur, xaalis du incarner valeur. Nit dina am lu dul jeex te du am valeur. Gis nga, valeur, nit da nga koy xool rek nga xam ne kii dafa am ay valeur, donte xaalis bi newu fi. Parce que nit ñi fu mu toll nii dañuy jaawale xaalis. Boo amee xaalis da nga war a am valeur. Non, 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 non. Gis nga, valeur doomu aadama dafay wax rek nga xam ki mu doon. Nite du yor oto, du dëkk ci kër gu rafet, du sol lu rafet. Nite ci jikko la. Nit dafay wax rek nga xam ne kii dafa nite, nga xam ne kii nit ku nite mooy wax. Loolu moo am solo. Gis nga, am am yii du dara. Man sama baay yoroon na ko fi, Makati Kamara, ñëpp di ko coow, tubaarikàlla.
Macha Allah.
Ku ko xamul dégg nga ko, mais tey anam ba mu jeexee jeex na. Loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Man tey jii damay ànd ak ay nit, mais ñi ma doon àndal ñëpp rusuma cee delluwaat ci kenn, muy xarit ak koo mënti doon. Te nit njëriñ, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit njëriñ. Te Yàlla dafa am lu mu wax: nekkal ma nekkal la. Du dëgg? Loolu moom mooy àdduna. Gis nga, l'argent du dara, du dara. Amal sa ngor, am sa dignité, am sa personnalité.